Bruit yu bari.
Non, dafa am question mu ne ndax nit mun na topp waajuram ci lu neexul Yàlla, masalan mu bugg sàngara, mu dem jëndal ko ko.
Non, loolu du dagan, loolu du dagan. Muy wayjur, muy borom kër, buñ la digalee lu Yàlla araamal, waroo ko def. Yàlla mu ne fala tutihuma, bu leen topp. Loolu dafa leer, bu leen topp. Buñ la digalee nga def lu xaraam, bu leen topp. Naam. Te ñaareel bi, sàngara, Yonent bi salaa sallam ne laana Allahu baa'iha wa shaaribaha wa xaamilaha. Ka koy yenoog sàngara, ka koy jaay, ka koy jënd, ka koy yenu yépp, ka koy yóbbu, ka koy porté, ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen, ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen. Ah, naka ngay jëlee rëbb yóbbu Yàlla, ndigalu Yàlla, Yàlla tere ko, nga naan parce que sama wéjur moom moo ma wax. Sénégal nag jàpp nañ loolu sa wéjur def wax rek, même bu dee lu xaraam da nga ko war a def, wala sa borom kër. Waaw, sa borom kër bu bëggee nga dangal génn, da ngay dangal. Su bëggee nga xeesal, da ngay xeesal. Su bëggee nga nangam, da ngay nangam. Loolu fan lañ ko bind? Laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Du dagan topp ab nit ci mooy Yàlla, du dagan topp ab nit ci li nga xam ne mooy Yàlla la, loolu du dagan. Kon loolu say waajur luñ la mënta def, rafetalal jëmale ci ñoom, rafetal loo mënta rafetal jëmale ci ñoom. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iya wa bil walidayni ihsaana. Yàlla bu mu nee jaamu ko, ñaari waajur la ci topp, la ci teg. Comme gis nga solo bu fonk ay ñaari waajur am, rafetal jëmale ci ñoom am. Waaye nag Yàlla mu ne buñ la digalee lu neexut Yàlla, fala tutihuma, su boobaa bu leen topp. Naam. Naam.
Waaw, kii day laaj, nee na buy rukkoo ndax mën naa jël ay loxoom tekk ci suufu óomam, maanaam ci côté mollet yeeg yooyu noonu, ndax loolu dagan na?
Non, ci oom yi lañ koy teg. Booy rukkoo, ci oom yi war a teg sa loxo, te da ngay tasaare say baaraam. Si oom yi nga koy teg te da ngay tasaare say baaraam. Waaw, kenn du booy rukkoo doo teg ci pooj, doo teg ci suufu oom, mais ci oom yi, ci kaw oom yi nga koy teg, tasaare say baaraam. Waaw.
Alpha, maa ngi lay laaj.
Waaw, bisimilah, yàgg nga fi. Waaw, bisimilah, yow yàgg nga fi, ñëwal. Mais la kii après dara nga ñëwaat.
Nit lan moo koy dugal ci diine?
Nit lan moo koy dugal ci diine? Waaw, mooy juróomi ponk lislaam yi.
Ban ak ban?
Sa waay, da nga may laaj wala yow da nga la ma sa problème?
Sama problème kay ak yow dafa bari.
Kii laajul li, kii xam naa ko bu baax, laajul sax, kii laajul de.
Comme
Kii xam naa ko bu baax. Laajul, wàcce ko.
Demal naa fi la ji. Naam, Binta. Ne leen Binta mu ñëw après. Binta ci kaw. Binta, yaa ngi fi ah?
Oustaz, tontuwaale ma bii bala mu may rëcc. Kii nee na ndax takk gàllaaj lan la ci islam wax?
Takk gàllaaj dafa xaraam. Takk gàllaaj dafa xaraam. Yonent bi nee na salaa sallam nee na man allaqa tamimatan faqad ashraka. Ku takk gàllaaj bokkaale na. Mun na nekk bokkaale bu mag, mun na nekk bokkaale bu ndaw. Boo jàppee ni gàllaaj bi day def di dindi comme ni Yàlla defee di dindi, loolu bokkaale bu mag la. Boo jàppee ni gàllaaj bi day teggi lor di indi njëriñ comme ni Yàlla di teggee lor di indi njëriñ, su boobaa bokkaale bu mag la bu lay génnee di lislaam. Waaye boo jàppee ni Yàlla mooy indi njëriñ, teggi lor, waaye gàllaaj bi sabab la ci, gàllaaj bi nga takk daal sabab la buy gaawal, voilà, buy gaawal indi njëriñ ak teggi lor, waaye nag Yàlla nag moo koy def, su boobaa bokkaale bu ndaw la, dafa xaraam. Ñu wuute nag ci loo xam ne alquran la, gàllaaju alquran. Gàllaaj bi may njëkk mooy yu sëriñ di joxe, yooyu moom borom xam wuute wuñ dafa xaraam. Léegi nag ñu wuute gàllaaj bi nga takk ba xam alquran la, day xaraam wala du xaraam, wala du xaraam. Lu gën a leer, lu gën a fës ci waxu Cheikh Abdul Wahab kitaabu tawhid mooy xaraamul, mooy xaraamul, waaye loolu njuumte la. Gàllaaj même bu fekkee alquran la, Dafa xaraam. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam alquran musu cee digle ñu takk ko. Lu mu ci digle mooy jàng. Man qaraa lay wax, man qaraa, musul wax man allaqa, ku fas, ku takk, déedéet. Mboolem Yonent sallallahu wax ci alquran ku jàng la wax, waxul ku fas. Comme place am du fas, waaye lu ñuy jàng la. Comme day xaraam, waaye nag àggul ci bokkaale, waaye dafa xaraam, bidaa la. Takk gàllaaj àggul ci bokkaale, bu dee alxuraan la, bu dee alxuraan la, àggul ci bokkaale, waaye bidaa la, dafa xaraam. Bu dee nag bu dee nag Ma ñëw, ma ñëw.
Alpha, est-ce que jar na préciser de. Jar na préciser parce que gars yi.
Xaaral màggali. Bu dee nag yoo xam ne sëriñ si ñoo koy joxe, njibarkat yi bind ci seeni affaire ak yooyu, loolu moom day xaraam, loolu moom bokkaale la, wuute amu ci, bokkaale Yàlla la. Waaye bu fekkente nii nag galaaju alquran la la ñuy takk, loolu bidaa la, ndax yonente musul diggee ñu takk alquran. Alquran lépp lu mu jox mooy jàng, mooy jàng, dégg ñu takk ko. Léegi nag ñoom ñii di daganal noonu, daganal takk gàllaaju alquran, dégg nañu Amr ibnul Aas, nee nañu Amr ibnul Aas moom ay doomam bañ daan tëdd day jël alquran bind ko ci fooy daal di koy teg seen kaw. Ñu ne loolu mooy daganal gàllaaj. Lu njëkk mooy wax jooju wérul, xadis bi ci wax dafa daayif, asar boobu dafa daayif, wérul. Ñaareel bi mooy yenn borom ni ñu ko déggee moom mooy daka daan bind ci feuille ngir doom yi liir ko, ngir doom yi liir ko, di ko liir, di ci xool balaa ñu tëdd, mu nekk seen musluwaay, waaye nekkul lu ñu takk. Ay naam.
Nee na imam bu yàq Fatiha, est-ce que julli ci ginnaawam dagan na?
Albani nee na, imaam Albani rahimahullah nee na imaam buy yàq fatiha du dagan jullee ci ginnaawam, kooku warul nekk imaam. Buñ ko conseillé ne ko jàngil, mu ne ko kooku du dagan ñu julli ci ginnaawam, ndax fatiha ponk la ci lislaam, ponk la ci julli boobu. Su fekkee imaam bi mënu ko, ñu ne imaam boobu du dagan mu jiite. Ponk la fatiha, ponk la. Imaam bu tariwul fatiha ponk la ci julli. Naam, te loolu laa gis moo gën a wër. Imaam mënul fatiha warul jiite. Kii nee na Kii nee na liggéey ci hôtel, jëlal benn règle, jëlal benn règle: lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo ci lu xaraam di ko jëfandikoo ci lu dagan, dagan na, dagan na jaay ko, dagan na liggéey fa.
Salaamaaleykum.
Lépp lu ñuy jëfandikoo ci lu xaraam di ko jëfandikoo ci lu dagan, dagan na ñu jaay ko. Exemple, short yi jigéen yi di sol, short yi jigéen yi di sol, dañ koy utiliser ci lu dagan, di ko utiliser ci lu xaraam. Nit da koy sol ci biir këram, kee da koy sol ngir génn fitnaal góor ñi. Comme loolu dagan na, ndax dañ koy utiliser ci lu dagan, di ko utiliser ci lu xaraam. Léegi nag ka koy utiliser, kooku moo am bakkaar. Su ko utiliser ci lu dagan am bakkaar, su ko utiliser ci lu xaraam am bakkaar. Niki noonu hôtel dañ koy utiliser ci lu dagan, utiliser ko xaraam. Hôtel nit dafay yóbbu gelam, dafay yóbbu corom, nit dafay ànd ak soxnaam, nit dafay dem noppalu, féexlu. Comme loolu dagan na liggéey fa. Naam. Léegi nag ka koy utiliser, nam koy utiliser, loolu mooy dagan wala mu xaram. Wallahu aalam.
Kii nee na def produit pour am sikkim baax na wala baaxul?
Dara, xaaral, xaaral oustaz.
Ah.
Tey jii hôtel. Yow boo fa yóbboo gel par exemple tey, léegi yow genre borom hôtel bi day am bàkkaar ci gel bi nga fa indi wala je sais pas.
Su fa yóbboo gel, naam, munul am lu xaram. Borom hôtel bi da koy liggéey ci lu dagan ak lu maanaam moom dafa luwe rek, moom xamul ni kii gelam la wala kee soxnaam la wala kee nangam la. Mooy li may wax, lépp loo xam ne dañ koy utiliser ci lu dagan ak ci lu xaraam dagan na. Léegi ka koy utiliser nag moom mooy am bakkaar bi, ça dépend ci lan la koy utiliser.
Mais oustaz, foofu noonu boo
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam.
Xanaa continuer dara, continuer.
Waaw, d'accord, mais oustaz, mais foofu noonu boo ubbee hôtel. Hôtel boo ko ubbee, il faut s'attendre à tout en fait. Xanaa nga est-ce que nekkul woon yoon nga teg charte li fay dugg ak lu fa dul dugg?
Waaw, xam nga loolu day jafe, day yow loolu day jafe contrôler. Daa mel yow nga loué sa kër rek yow, comprendre nga? Loolu day jafe contrôler. Maanaam yow da nga koy loué hôtel, kuy noppalu dafay ñëw, koo xam ne dafa tukki ñëw moom kese bugg a noppalu day dal ci hôtel. Ku am soxnaam tukki ànd ak moom day dal ci hôtel.
Ku ànd ak xaritam tukki day dal ci hôtel, ku ànd ak corom tukki day dal ci hôtel, ku ànd ak forom tukki day dal ci hôtel. Comme loolu mbir la yoo xamante ni kuy def lu bon mun na ko utiliser, kuy def lu xaraam mun na ko utiliser. Comme asl bi mooy dagan na. Léegi ka koy utiliser nag, bàkkaar bi ci kooku la. Arabie Saoudite léegi sax mënatuñ gérer loolu. Arabie Saoudite ay jamono boo indee jigéen dañ lay laaj nga balaa ngay dugg ci hôtel bi, dañ lay laaj nga confirmer luy wane ni kii sa jabar la, sa yaay. Mais léegi dam nañ ba mënatuñ ko sax contrôler loolu. Comprendre lu mu bëgg a wax? Léegi loolu daanaka laajatuñ ko. Loolu day jafe contrôler. Léegi nit ki koy utiliser kooku nag mooy
Moo ragal Yàlla quoi.
Waaw.
Barakallahu fiik.
Waaw, su ko naam yow. Naam, moomoo moo jiitu, moomoo ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waay, 15 minutes nag, 15 minutes dañuy arrêté bi pas 2 heures ñu arrêté. Naam.
Waaw Oustaz, laaj bi sama benn copain moo koy laaj quoi. Xam nga fii ñun muy korite, muy tabaski, lu si ëpp fii Sénégal ñun ñaari julli la ñuy julli. Ñii dañuy julli tey, ñii julli suba. Ñoom ibaadu la ñuy wax, ñii murit yi. Man su ma jullee tey par exemple, moom daa ne non, moom murit yi lay xaar, ñoom suba la ñuy julli. Nee ndax moom su jullee suba, am na julli wala amul julli?
Naam, ñaari wax la ci borom xam-xam yi. Lu gën mooy bu fekkee am na ñuy julli ci bis bi, moom war a julli ci bis bi, comme warul xaar bu suba, ndax kenn du yéexee li nga xam ne mooy digle. Digle bu ñëwee ci saa si nga alal fawru, ci saa si nga war a def laa alal taraaxi. Que bu fekkee dafa julli tey am ñuy julli, daa war a ànd ak ñoom julli. Loolu mooy lu gën a wër. Wallahu alam.
Oustaz, kii borom question bi. Borom question sikkim bi nee na pour utiliser sikkim, produit pour sikkim, pour sa sikkim gudd, dagan na wala daganul?
Nee nañ lépp lu lay dimbali ci jaamu Yàlla te mu dagan, dagan na. Bu fekkee sikkim jaamu Yàlla la, yar sikkim, comme soo utiliser lu lay dimbali ci jaamu Yàlla boobu, diw ko nes na sax ko ngir mu gën a gudd, loolu dagan na.
Ok, kii tam nee ne est-ce que imam buy xutba, nee na maanaam boo yëngatu rek sa juma amatoo juma, yëngatu maanaam yëngatu.
Non, waxuñu yëngatu, waxuñu yëngatu. Mën nga yëngatu, defaraat sa toogaay ak yu mel noonu, mais lu ñu wax mooy ngay laal ay portable di manipuler, wala ngay laal ay xeer ak wala yu mel noonu, wala ngay wax ak nit, loolu lañ tere. Mais yëngatu kenn terewul.
Ok, ñaan ginnaaw julli farata dagan na wala daganul?
Ñaan ginnaaw julli farata saxul, saxul. Ñaan ginnaaw julli farata, ginnaaw julli farata lu sax mooy al azkar, al azkar moo sax. Waaw, astaghfirullah ñetti yoon, laa ilaha illallah la sharika lahu mulku wa ala kulli shay'in Qadir, ak azkar yi sax. Waaye ñaan ginnaaw julli foofu saxul. Naam, ñaan ñu ngi ko sopp ci biir julli booy sujjoot. Booy sujjoot, boo waxee subhaana rabbil a'la ba pare mën nga ñaan. Avant ngay sëlmal aussi mën nga ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ida tashahada ahadukum falyata'awwad billahi min arba. Kenn ci yéen bu balaa muy sëlmal, bu defee taxiyaatu ba pare, na muslu ci ñeent yi: allahumma inni a'udhu bika min adabi jahannam wa min adabi qabr, min fitnatil mahya wal mamat, min fitnatil masih dajjal. Mu ne wal yataxayyar min ad-du'a ma sha. Su boobaa mu ñaan lu ko neex balaa muy sëlmal. Foofu dafay nangu ñaan, comme ñaan bi balaa ngay sëlmal, mais du après ngay sëlmal. Waaw, sunna boobu nag ñu bari duñ ci bàyyi xel. Avant ngay sëlmal mooy sunna nga ñaan, mais pas après nga sëlmal. Waaw.
Nee na ñaan en wolof ndax dagan na wala daganul bala bi daala?
Ñaan ci làkk boo dégg mën nga ñaan, dagan na, du bidaa. Mais bu fekkee ci biir sujjóot la, bu fekkee mënoo ko wax ci kaw, lu gën mooy nga wax ko sa biir xel, ndax dañuy tere, nee nañu julli dañu fay tere nga wax fa yeneen wax yoo xamante ni du arab. Am na yaru boo xam ne wax loolu. Waaw, mais bu nekkul ci biir julli, làkk bu la neex mën nga cee ñaan Yàlla, Yàlla dégg na làkk yëpp. Wallahu alam.
Barakallahu fiik.
Fi ko barak, xayaaka rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ku ci topp anti.
Maa ngi leen di siyaar yéen.
Alhamdulilah, xayaaka allah.
Macha Allah. Cheikh bi, sama question bi nag yàggoon naa bëgg di ko posé. Mais problème bi mooy heure bu ñëwee damay am problème fàtte ko. Macha Allah. Mooy jumaa ji may jullee sama koñ. Dañuy jullee rek ba pare rek commencé def bidaa, maanaam avant ngaa def baqiyaatu salihat, dañuy def ay Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa, yooyu noonu yu ci bëri doo koy def, yu ci bëri yi nga xam ni moom la yonent bi jàngale, moom la ñuy mujjee. Ndax dagan na? Am na jumaa bi nga xam ne moo xaw a gën a sori, mais ay sunnit la, ñoom waxuñ daraay bidaa. Est-ce que dagan na, maanaam comme ñee dañuy def loolu bidaa yooyu, après man ma jullee si jumaa jooju noonu?
Naam, dañ ne bu fekkee am na ñaari juma, benn bi dañuy def bidaa, beneen bi amul bidaa, nga dem ci budul def bidaa moo gën. Waaye la ñu tere mooy ñaari juma yoo xam ne yëpp ay sunna la, nga bàyyi, nga teggi benn bi dem ci beneen bi, loolu la ñuy tere. Waaye bu fekkente ni ñaari juma la bu la jege, bii bidaa la ñuy def, bee sunna, ñu ne nga dem ci juma sunna bi. Mooy fatwa al Albani ak Cheikh Ibnu Uthaymin rahimahullah.
Macha Allah. Ak benn waaju nga xam ne day jiite, mais moom day tux. Souvent dañuy rombante lu ci bëri, mais moom day tux. Boo ko xoolee sax da nga xam ni tuxkat la, du benn.
Lu gën mooy bu fekkee am na keneen kuy tox, parce que tox day yàq sumatu imaam. Imaam dafa war am benn suma, dafa am benn kii buñ ko war a xoolee. Bu fekkee imaam boobu day jiite pare génn du tox, loolu day yàq suma bi, maanaam day yàq taaru lislaam comme niñ koy waxee. Bu fekkee am na keneen comme ñu soppi ko moo gën. Waaye fekkee moom kese moo fa sës, moo gën a jàng, su boobaa mën na jiite, ndax tox cigarette bàkkaar la ci bàkkaar yu mag yi, te kenn du mucc ci bàkkaar. Waaw.
Allahu fiikum, yal na Yàlla sàmm la seex, macha Allah.
Xayaaka rabbi, xayaakallah.
Kii nee na fanaan ak janaba, CMF may ma.
Fanaan ak janaaba dara new
Nee na fanaan ak janaba, oustaz.
Dara new ci fanaan ak janaaba, dara new ci. En tout cas balaa ngay julli, waaw, fanaan ak janaaba dara new ci. En tout cas balaa ngay julli na nga sangu farata, loolu moo ëpp solo. Mais fanaanoo ko dara newu ci. Yonent salaa salaam ci xadis dafa ne kaana yasuumu, kaana yusbixu yasuum min jimaain, kaana min jimaain gayri ixtilaam wa yasuum. Yonent salaa salaam danaan amee sax janaaba woor, daan amee janaaba woor, maanaam day dugg ci koor gi, day xëdd fekk sangoogul, maanaam day xëdd tàmbalee woor fekk sangoogul janaaba. Voilà, bu ñu ne salaatu xayrun mina nawm lay dem sangu, après doo ko dem jàkka ja. Comme loolu day wane ni dagg na, fekkee ci koor la dagan, waxuma la ak leneen. Comme fanaan ak janaaba dara newu ci. En tout cas balaa ngay julli na nga sangu set, loolu moo ëpp solo. Mbenn moom muy chronomètre moom nee na 7 minutes a des nag, bi moom duñ ko wees. Naam, anglais.
Waaw, kii moom day wax ne seetaan football ndax dafa xaraam.
Seetaan football bu dee Ligue des champions yi la, borom xam-xam yi Cheikh Fawzan, Ibnu Baz nee na yàq temps la, nee na te amul njëriñ, te Yàlla dafa ne iza marru bi lahwi marru kirama, bu ñu rombee ay caaxaan dañu war a romb dem, te football ay caaxaan la.
Asalaamaaleykum.
Rahman, bu ñu rombee ay caaxaan dañuy romb dem, bu ñu rombee ay caaxaan dañuy romb dem, duñ fa taxaw. Ay naam.
Oustaz, lekk sa kër, lekk kër kii.
Ay dara, dara yow bàyyi Waay dara, taxawal, taxawal, arrête.
Kër gu julli. Waaw, baal ma, baal ma. Non, question yi laa posé suuf rek mooy commentaire.
Waaw, waxal, après ma ñëw, amul problème.
Nee na lekk si kër ku dul jullit.
Naam, dagan na bu fekkee lekk bi dagan na, dara newu ci. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum, ñamu yéefari dagan na ci yéen, ñamu ñu dul jullit dagan na ci yéen. Waaw, loolu la Yàlla wax.
Waaw oustaz, man sama question bi moom mooy, maanaam nit su fekkee fajar gi nga comme ça nga biddanti.
Abu Hafsa, naa la may après, naa la may après.
Oustaz, léegi boo biddantee, maanaam boo fekkee da ngaa biddanti fajar, nga biddanti julli woo fajar. Léegi boo koy fay loolu, noo koy fay? Da ngay fay ñeent, da ngay fay ñaari rakk sunna yi door a farata yi, wala da ngay fay farata bi kese?
Naam, bu fekkee jant bi kii wagul, bu fekkee da ngaa ñëw si jàkka ji bopp, jàkka ji nga ñëw ba fekk ñuy julli suba.
Non, ma ne fekk da ngaa complet, nga biddanti complètement, nga biddanti ba waxtu bi dem.
Ah, fekk jant bi génn na.
Waaw, léegi nooy fayee loolu?
Ñaari wax la ci borom xam mi. Am na ñu ne da nga koy fay comme ni nga ko da ngay jiital fajar bi nga fay, mën nga ko def parce que waxtu bi jàll na ba noppi, fo amul problème nga jiital naafi doo ko fay. Am na ñu ne nag bu fekkee julli farata da ngaa nelaw ci julli farata ba biddanti, comme julli farata bi mooy priorité, moom nga war a fay balaa ngay fay li nga xam ne moom mooy suba gi.
Comme dañuy fay naafila comme ni ñuy fayee farata. Naafila dañ koy fay comme ni ñuy fayee farata. Waaw, comme julli ñaar rakk itam mun na ko fay ñaar rakk fajar.
Waaw, baax na, jërëjëf, loolu leer na la.
Xayyaak Allah axi, Allah yubarik fiik. Naam, seen léegi après naa may mbokk benn 3 minutes. Kii Adja jeex na dara daa am lu bëggoon wax, ñëwal après ñu ma may mbokk.
Waaw, macha Allah, barakallahu fiik, jeex na de, je pense.
Am non, am na kenn ku ne nee na moom mooy joxe dépense seen kër, mais paa bi day def bidaa, maanaam day gàmmu quoi, affaire yooyu.
Non, loolu bidaa génnewul ci nit ci diine. Bidaa bakkaar mbal la sax. Même paa bi bu nekkoon sax yéefar, da nga ko war a jox dépense. Paa bi bu nekkoon yéefar sax, da nga ko war a jox dépense. Waxuma laa nag bidaa. Bidaa génnewul nit ci diine. Waaw, bidaa bàkkaar la, waaye génnewul nit ci diine. Bu nekkoon say waajur yéefar lañu sax, da nga ko war a jox dépense. Sa àq la nga jox ko dépense, nga jox ko mu lekk. Waxuma laa nag mu nekk jullit di bidaa. Mais dañ ne bu la teree lu bon, bu ko def. Naam.
Ok.
Xayaakum Allah, faddal Abu kii, Abu Hafs.
Waaw, salaamaaleykum wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi nuyu, bàyyi si jàmm. Alhamdulilah. En fait, sànq dama doon taataan, après ma am benn suwaal bu ñu la laaj, mooy ci wàllum tent. Ma dégg nga ne yaa ni dafa xaram ci góor, mais dagan na ci jigéen bu fekkee daf koy taarloo biir këram masalan. Mais pour wàllum ci góor gi moo ma xaw a def kaa tuuti quoi, parce que yaa ni buñ nee tent, n'est-ce pas, ab yaa ni bu fekkee ci li ñuy wax maanaam alxana awil katam, comme ni ko nusu si indee, loolu moom mooy tent wala?
Non, bokkul. Ñoom talbiit lañ doon def. Talbiit dañ daan jël lu mel ni lem ak yooyu def ko seen karaw yi. Mais yow bi ngay wax fuddal lañ ko daan defee lu ci ëpp. Mais tent bii du fuddal de. Tent yeneen i mbir, produit yeneen i mbir.
Ah, ay yeneen produit la quoi.
Waaw, yeneen produit la.
Ah, tayib.
Fuddal doote nag foofu am na wuute, am na xilaaf, mais li gën a dëgër ci man laa wax. Li gën a dëgër ci man laa wax quoi, parce que yeneen produit la ñuy utiliser foofu def ko, bokkut ak fuddal. Mais sax na moom, fuddal moom sax na. Ak talbiit.
Sax na.
Naam, ak talbiit tamit sax na. Lem lañ daan jël ak leneen def ko seen kii yi ba couleur bi dina xaw a changer tuuti, mais du nekk carrément.
Ah, tayib, tayib, macha Allah. Mais loolu laa doon leerlu rek, macha Allah, barakallah.
Jazakallah xayr. Barakallahu fiikum mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Jazakumullah xayran jamian wa xafidakum wa jaala al jannata mathwaakum. Suba incha Allah ñëw daaj.